Cheikh Ibrahima Fall ci jikko ak ci melo ak ci jëfin. Nga xam ne li nit ñi daan théorie moom dafa ñëw pratiquer. Xam nga Cheikh Ibra Fall maamam dafa wax ne waaraate wóorut, waaye ku la gis waaru moo wóor. Sëñ Cheikh Jëmb moom boo ko ne jàkk rek waaru, ndax li nit ñi bëgg ci àdduna yëpp moom da ci bëggu dara, ndax da doon xaar bis bii. Moo tax dara masta fanaanoog moom ci lu jëm ci àdduna lu dul jox na ko Cheikh Ibra Fall. Xam ngeen ne koor gi nu génn rek junniy xar la joxe, junniy xar. Daf doon waajal bis bii nag. Sëñ Jili lim ci wax ma doon ko déglu doy na sëkk, ndax moom mooy sama jëwriñ, ndax danoo yàgg lool te yàgg ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ci waar wi. Waaye bu ko topp gënu la, fayul dalaa yëpp, bu ko jox dalay nax. Maamam Cheikh Ibra Fall nee na ku ma raw ci ñett yooyu laa la rawee. Sëñ Cheikh Jëmb nag ñëw di modèle d'échantillon, ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba nuróowal ak siwil keroog payoor ba. Bi Sëriñ Tuubaa joxe Sëriñ Fallu ak sëñ Mouhamadul Moustapha ndigalul jumaa ji, ku nekk xam ne na sëriñ bi lam ci dële woon mooy ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk, waaye ku ci nëbbu it dootoo feeñ. Te it wax firle man banaw bi naa rafet, ña koy tabax Yàlla jéggal leen. Moom nag yemut ci àndoon ña ko doon tabax, waaye kenn la ci woon. Bi ko waajuram joxe Sëriñ Falilu, daf daan yenu doj woo xam ne ca carrière ba buy dikk nit ñi dañ koy kar ne ko Faal nañ la dimbale yenu la le, mu ne déedéet, dama bëggul kenn di ma jottalil sama yëpp, sama digganteeg Cheikh Ibra wala sama digganteeg Sëriñ Tuubaa. Danaa def bu sonnee day yenn ko fenn taxaw tuuti, ndax xam nga ne carrière ba sori na, ndox sori na. Bi mu ñëwee ñu tabax jumaa ji it, benn bis ci benn saxaro yéeg, ndax baayam daf ko waxoon ne ko liggéey jumaa ji ma la jox sëñ Fall bul ci doon mukk jëwriñu joxoñ, jëwriñu baaraam, jëwriñu baaraam bu ko ci doon. Xam nga jëwriñu baaraam mooy defal lee ak toogal fee ak indi lii, ne ko bu ko ci doon, lépp loo ciy def dee ko def ak sa loxo bii, ndax li ci taalibe yi bëgg rek moom nga war a bëgg. Benn bis nag ci safa yooyu ci la daanoo. Bi mu daanoo Sëriñ Fallu def ci kiimaan gu mag, daa mook Baye Moussa Diop ak sëñ Thierno Fall, xam nga dañoo daanoon ci jumaa ji. Sëñ Moussa Diop moom xam ngeen ne moo daa yéene ñi faatu ci Touba. Dañoo wax ne bi mu daanoo ndigg li ci boppam moo damm, waaye sëñ Fallu bi mu ko tiimee da ko ne waaw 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 waaw, danaa ci am turandoo waay, maanaam turandoo wooye man xam naa ko. Galas Diopum Baye Moussa Diop man xam naa ko, ndax Baye Moussa sama xarit woon lool. Waaw waaw, danaa ci am turandoo waay, ndigg li sëñ Fallu Baye Fall la, danaa ci am turandoo waay, man turandoo woowee man xam naa ko. Sëñ Cheikh Jëmb miit ak sëñ Thierno Fall it biñ daanoo lam wax ca Moussa Diop la wax ci ñi rek. Waaye sëñ Cheikh Jëmb dafa am loo war a liggéeyal sa maam Cheikh Ibra Fall ñokket waay, te liggéey booba yëg seegut. Kon sëñ Fallu mooy sëñ Touba, waaye sëñ Cheikh Jëmb it mooy Cheikh Ibrahima Fall, mooy Cheikh Ibrahima. Ba tax na nit ku mel noonu nag bu génnee àdduna jàngale na, ndax am ngërëmul maanaam ñeenti xalifa yi sëñ Touba, loolu yombut. Te ñoom kenn ku ci nekk làq na sa ngërëm. Te bi mu toogee xalifa dafa am lu mu pratiqué loo xam ne dañ ñëwoon mënta nekk. Mooy dafa bëgg a wax ne njabootu sëñ Touba gi bu leen kenn yëgati ceeb, lépp nañ ko def ndawal. Ah, ñamu Touba. Xam nga baat boobu muy moom nga xam ne moom innové rek, indi ñamu Touba, wax ne bu kenn yëkkati njabootu sëñ Touba gi ceeb, ceeb ak yàpp moom na jeex, nañ leen andi ñamu Touba, muy ndawalu kes tuufee rek ak ginaar yi yuñ saaf ak misee ki nangam. Te bi muy toog dañ ne loolu du ko man, waaye gis nga Sëriñ Touba moom xultu wa ayaami isdarat umoosi wa fustu bil xaamusi fil xaamusi. Sëñ Touba tayam june day gàccal démbam, tey li ko Yàlla may mu feeñ, li feeñu du ko ëpp. Wasala lil xaq min al xaqil mubin lii qaada maa baana wa maa laysa yabin. Am na loo xam ne moom ëllëg rek, am na loo xam ne ëllëg rek. Waaye sëñ Cheikh Jëmb moom mooy Cheikh Ibrahima Fall xarfan bi xarfan. Waaye nag suñu xel dal na ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue mi nga xam ne moo fi toogal tey ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Maanaam nit moom sëñ Modou Moustapha Fall toogal ko fi, waaye mag mu toll noonu ci at foo ko gis der gi ne ci ndiggam, war ngaa xam ne kuy dem xare da ngay waaj, kuy dem xare da ngay laxasaayu, da ngay waaj, da nga yor fett wala yor xeej wala nga takkaayu. Moom wane na ne fi ma jëm mooy der gi moo lay wane ne Cheikh Ibra Fall këram, maanaam bañam leen rek la mooy ndigal lu jóge kër sëñ Touba dellu. Te sëñ Modou Aminta nag nee woon na lii dàq am picc mooy yàq ndigal, mooy ah ak ya ak ya. Nee na yooyu di dàq picc mooy yàq ndigal. Ne na ngeen fexe ba doon dóom. Sëñ Modou Aminta moom it ku mat a ñaanal la, na ngeen fexe ba doon dóom. Dóom moom boo ko xasee doon, ku la laal weex te dootu doon xal, dootu doon këriñ.
Daal di wax ne Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne nag moo tax ba naat gi rëccu. Cheikh Ibra moo fexe ba naat gi rëccu. Xam nga ab rëbb boo xam ne dañoo fexe ba naat gi ngay rëbb rëccu, kookuy a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon daal ñu ngi wax ne yàlla na ko suñu borom teeru fa mu jëm moom sëñ Cheikh Jëmb fii maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir. Wane la koog maamam ji ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ne woon sama taalibe yëpp bu ñu faatoo ndoo woon ci senn saa ci ay réew yu wuute, ñu leen di sàngandoo ci senn saa, di leen sulandoo ci senn saa. Sëriñ bi nee na kenn ku ci ne dinaa la teewal ba nga defee ne yow rek yaa jébbal woon. Benn naaru gànnaar ne fa am lu muy hésité ci xelam naa waa loolu nit rek nu ma ne loolu. Naar bi ne ko sëñ Tuubaa woo ko ne ko diw, mu ne ko labbay ko, mu ne ko li ma wax dafa mel ne dañ ci am ñëgg-ñëgg xol. Mu ne ko waa jaaxal naa ma de génn nit yoo xam ne mën naa teewal taalibeem yëpp bu ñu faatoo, loolu daal bëggoon naa ku ma ko tekkil. Mu ne ko jant ba ca gànnaar ak jant bi ci njaarim wuute nañu. Mu ne ko benn jant bi, mu ne ko nii nga koy gisee nii ni la ko waa gànnaar di gisee. Mu ne ko yàlla ma may jant ba tiim ñu nii te kenn néewul sa morom xajal ma ci leeru jant bi. Waa gànnaar waxuñ ko, yàlla moom danoo may boobaa lu ëpp waa melow jant ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.